Bismillah. Kon ñu fàttali rek ni ñu ci téere bi nga xam ne mooy Mawaahibul Quddus, nga xam ne Cheikh Ahmadou Bamba moo ko def, mu jëm ci wàllu tawxiid, muy gëm Yàlla ak wéetal ko. Ñu tolloon ci bunt bi nga xam ne ci lay jàngale li ñuy wax jaiz. Jaiz nag ñu waxoon ne mooy li nga xam ne rek dafa nekk ci coobari suñu borom, lu ko ci soob def, mooy loo xam ne bu ko soobee def ko, bu ko soobee itam bañ koo def, loolu mooy jaiz. Moo tax mu ne faslun fil jaizi fi xaqihi taala. Bunt bi da ci jàngale li nga xam ne jaiz la ne ci aqi suñu borom subhanahu wa taala, nga xam ne lu soob suñu borom rek mu def ko, lu ko soobul tam mën na koo ñàkk a def. Su ko defee lañ ciy dégg nag mooy lépp lu Yàlla def dara forcé wu ko ci def ko, ci coobareem rek ci la ko defee. Nga dégg ci itam ne lépp lu suñ borom ñàkk a def rek amul loo xam ne moo ko ko tee def, da koo soob rek mu bañ koo def. Ama allazi jaasa adaka shakku fa fi'lu kulli mumkinin wa tarku ka xalqihi alxalqa maa al afaali wa baasihi rusula bila ishkaali. Maanaam loolu mooy jaayis. Mu ne ama allazi, amma li nga xam ne jaasa dagan na, daa di ñaan daa ne adaaka Yàlla na la jéggi ak shakku sikk sàkk, mooy Yàlla na Yàlla musal ci ngay sikk sàkk li ñu wax fii, ndax li ñu wax mooy dëgg. Daa ne fa fi'lu kulli mumkinin, amaluk bépp mbindeef, wa tark ak mu bàyyi woon ko bañ a amal dara, loolu nee na jaasa dagan na ci àq Yàlla. Nee na Yàlla amal gëm amal mbindeef yi du loo xam ne mun leen a ñàkk amal. Te fekk mumkin moom waxoon naa la ko, mumkin mooy loo xam ne mën naa am, mën naa ñàkk am. Loolu nag lépp lu ci am Yàlla ci coobareem rek ci la ko amale, waaye amul loo xam ne moo ko forcé ci amal loolu. Lépp lu mu ci ñàkk amal tam ci coobareem rek ci la ko ñàkk amale, waaye amul loo xam ne moo ko ko tere ne ko bu ko amal. Loolu mooy jaiz. Mumkin nag mooy lépp loo xam ne du mustahil du waajib. Ñun bindee fi yépp ci mumkin ci lañu bokk, jàngoon nga ko ci ginnaaw. Moo tax mu nekk xalq yi ndikk ak bindam alxalq mbindeef ma al afaali ànd ak jëf ya, ni nga xam ne la Yàlla bind mbindeef yépp ak li mu dogal ci ñoom ci ay jëf lépp nga xam ne ci coobare suñu borom subhanahu wa taala la. Wa baasihi ak yónni gi mu yónni sax rusula yonente yi bila ishkaalin ci lu dul lëntal. Nga xam ne loolu mooy bu sooboon suñu borom du bind dara, ndax toogoon na lu yàgg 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 te bindul lenn. Su sooboon suñu borom mu wéy ci noona te du ko wàññi dara. Kon bind gi Yàlla bind jaam yi du loo xam ne dafa am lu ko jëntal ci bind leen mu mel ne mënu leen a ñàkk bind. Ba tey itam bind leen itam ngir am luñ ko war a jariñ, ndax na kàttanam tolloon ba mu bindagul lenn, loola nit ñi bi mu leen bindee yokku luñ ko dara ci kàttanam. Du xam nga li ma wax. Nga xam ne itam wax gi wax ne yónni gi mu yónni yonente yi noonu la mel. Suñ boroom subhaanahu wa taala ci mbaaxam ak yërmandeem rek ci la yónni yonente yi ngir ñu gindi ñu yeeñu ci Yàlla. Waaye su ko soboon bàyyee ñu ñuy tañaxu rek te ku amul xelum gëm ko jaamu ko it ba ëllëgee mu lakk la. Maanaam du caagi ne yónni gi mu yónni yonente itam day loo xam ne mënta ñàkk, loolu jaaiz rek la. Kazaaka naka noonu jaaluhu ak defam asawaaba yool bi muy tiyaaba ji mu digee ci jaamu gi, wala aqaabi ak mbugal mi mu tëkkoo itam ci moy gi. Lim ne li moomine ñeel aji gëm moom sawaab boobu moo tax muy wax muy tiyaaba ji, wa kaafir lim ne yéefar bi itam xiqaab boobu moo ko moom yowmal xisaab ci bisu regle ba. Mais ndaka noonu itam Yàlla digg gi mu digg ak pay ci gëm gi ak topp gi ak tëkkoo gi mu tëkkoo ci mbugal ci wedd gi ak moy gi, ba tey loolu ci jaayis rek la, coobare Yàlla rek la. Su ko neexoon ñu jaam ko ba tas te duñu fay dara, ndax sañ na ko, moo ñu moom. Su ko neexoon ñu jaamu ko ba tas te duñu fay dara, dafa baax rek di ñu dig aljanaam, waaye loolu lépp bu ko neexoon bañ ko cee fekk. Mooy gi itam du ko wàññi dara, su ko neexee jaam bi mooy ko 100 at te du tee rek mu dugal ko aljanaam. Waaw, Te sax da nga gis mu di ko def léeg-léeg nit mooy ko lu yàgg wan ko ginnaaw te du tee mu xëy rek baal ko. Kon Yàlla yooyu yëpp rek ci coobareem rek la tege, amu ci lenn loo xam ne day wartiif ci moom. Moo baax rek dig ñu ak pay ci gëm ak topp. Di gim digi mbugal sax ak sawara ci wedd gi sax ba tey yërmande la, ndax nit ki am xel ba mën a moytu mooy Yàlla ak weddi ko ngir mucc ca loola. Waaye lépp ba tey mbaaxam rek la ak yërmandeem, waaye amu ci lenn loo xam ne rek day warugar ci moom woo xam ne farsu da ko war a def. Kon lépp ci jaayis la bokk. Wa misli si kem lii may bëgg a wax mooy ijaabu imaanin waruk ngëm, kasaalika noonu taxrim kufraanin araamalu weddi, wa taklifun awuk togg jëf xusaa jàppeef na ko. Ba tey suñ boroom subhaanahu wa taala dafa waral ngir ñu gëm ko, daal di woote ngir ñu gëm ko. Kasaalika noonu taxrim kufraanin waralu araamalu weddi, wa taklifun ak togg jëf. Neen loolu lépp xamal ne jaayis la ci suñ borom subhaanahu wa taala. Lu mu ci doon rek su ko neexoon suñ borom daal tëral safaan ba te du ko wàññi dara. Woo gim ñu woo ci ngëm yërmande rek la ci ñun, ngir ñu xam ko am ko, ngir ñu xam Yàlla am Yàlla, te mooy am ngërëmal Yàlla. Ndax bu ñu ko gëmee rek daal di jëfe ndigalam bàyyi tereem, suñu xel day leer, suñu xol day set, suñu ruu day dund, te dañuy mën a jege Yàlla. Su boobaa mën a am ngërëmam, mën a am tam aljanna. Waaye du gëm gi ñu koy gëm daf koy dolli ngóoram ci buñ ko jaamoo, ñun rek la amal njariñ. Mi ngi mel ne médecin bi nga xam ne da nga feebar rek daal dem ci moom, daal lay xool, daal lay seet, bind ordonnance, daal di jënd comprimé yi jox la garab yi nga di ko naan. Loolu moom amalu ko njariñ. Boo ko naanee yow yaay wér, moo amal la njariñ, waaye du moom mooy wér, moom feebarut, yow yaa feebar. Su ko defee kon noonu rek la mel. Yàlla digal gi ñuy digal ñu di ko jaamoo ko sàbbaal, ñun ñoo ciy wére. Ñun ñooy ñi nga xam ne ba suñu ruu duggee ci suñu jëmm muy suñu bakkan, te sa bakkan ba ma ko waxee mooy sa jëmm ji nga soloon bu toog, mooy nafsu. Ñu bari dañuy dégg nafsu nafsu rek, waaye nafsu moom xamal rek ne mooy sa jëmm ji toog nii nga fonk ko nii lool. Moom moo bëgg lekk, bëgg naan, ak noflaay ak noppalu ak nelaw ak bànneex. Sa ruu nag mooy sir rabbaani bu suñu borom def ci sa biir, secret Yàlla la, mooy li nga xam ne moo sell, moo laab, moom mooy xam Yàlla, mooy yëg Yàlla, mooy jege Yàlla. Sa bakkan nag daf koo gàllankoor, gàllankoor gu metti, tëj ko, mëdd ko lool. Suñu borom daal la yor buumu yërmande, mooy xablul matin boo xam ne ci la sa ruu mën a jëfandu ngir génn ci koso boobu mu nekk. La ciy génne nag mooy jaamu Yàlla ak sàbbaal Yàlla. Kon jaamu Yàlla gi ak sàbbaal Yàlla yow lay leeral sam xel, gën a setal sa xol, dundal, gën a yokk sa ruu ak dund ba sa ruu mën a génn ci jafe-jafe yooyu. Taxriimu kufraan googu tam muy araamal weddi gi, bëgg ñu bañ koo weddi. Dafay def ne weddi gi ak wan gi ginnaaw Yàlla suñu lor rek la ñun, waaye du loo xam ne sax ñun bu ñu ko wanee ginnaaw day wàññi dara ci nguuram. Waaye ki ko def moom moo ci gën a jële rek xel mu lëndëm ak xol bu taq ak ruugu ñàkk dund, ba loolu di ko gën a jëme suuf. Waaye dara du ci loo xam ne tam waajib la. Mu ne warudda delloof na rët yi man xalaatub ki nga xam ne aw jaba dafa waral alayhi ci Yàlla salaaxan jëf ju baax, aw wala sax aslaha la gën a baax. Turzaq Yàlla na wërsëgaleef la adaban ay teggin. Loolu da ko daane la bayit bi amin. Nee na am na koo xam ne xalaatam màggal Yàlla la ci jublu, waaye xalaatam jubut. Te mooy ñiy wax ne Yàlla lu baax rek lay def, wala Yàlla sax la gën a baax rek lay def. Seen xalaat sax mën nga ko bañ a dàq ci wet, waaye mën nga ko dàq ci wet. Ndax boo ne Yàlla lu baax rek lay def, wala sax aslax la gën a baax rek lay def, te loolu bari na lu ñu koy dégg ñun wolof ci suñu waxin. Loolu boo ko waxee ba noppi léeg-léeg nga gis leneen di xew, su boobaa day mel ni kon Yàlla am na leen luy dugg ci nguuram gi di ci def lu mu yëgut, ba bu ko yëgee mënu ci dara.
Ndax féetale woon nga Yàlla yu baax yi rek ba noppi léeg-léeg nga gisub safaan. Kon ana kan mooy def safaan boobu? Kan la? Kon am na ko dugg ci biir nguuru Yàlla gi di def lu mu yëgut, baa bu ko yëgee mënu ci dara. Moo tax léeg-léeg ñu naan la nga ne Yàlla lu baax rek lay def wala la gën a baax lay def, kon day mel ne lay nuur ab safaan wutalugoo ko borom, kan moo koy def? Te bu dee daa am keneen ko am kàttan di ko def nag mu xaw a doy waar, ndax kon mel na ni nguuram gi am na ñu ko séqal léegi daal ñu ciy jëf te yëgu ko, baa bu ko yëgee mënu ci dara. Li tax nga mën a wax it ne moom Yàlla lu baax lay def, Yàlla lim def lépp lu baax la, mooy Yàlla lu mu def noonu la. Yàlla lu mu def rek noonu la, maanaam lu mu def rek lu baax la. Te xam nga li ma wax fi mu ne, kiy wax naan Yàlla lu baax lay def, li tax ma nga dàq waxam fii muy déggiwu bu amu ci déggin bi ma lay wax nii ci ne la man Yàlla lu mu def noonu la, lu mu def lu baax la. Loolu dëgg la, Yàlla fi mu ne lu mu def lu baax la, lu mu def noonu la. Waaye ki wax wax bi amu ci déggin bi ma lay bëgg a jox nii. Moo tax dëgg la, dafa war a ŋàbb déggin wi door a mën a wax kon ne Yàlla lu mu def noonu la wala lu mu def lu baax la. Mooy lan? Mooy lu baax ak lu bon ci boppam ci yow la am, waaye dafa amul ci côté suñu borom subhaanahu wa taala. Yow yaa xool yi la amal njariñ day am ay intérêt ci yow nga tudde ko yu baax, xool yi nga xam ne ay salbiyaat la, ay safaan la nuru ci yow, amulu la njariñ nga tudde ko sa yu bon yow. Xam nga li ma wax? Comme nag yow da ngaa am léegi yow mbir yëpp bi mu dajee da ngaa am yoo ci tudde sa yu baax ne ñooy yu baax yi, am yoo ci tudde yu bon ndax baaxul ci yow nga ne yu bon lañ. Loolu mooy tax boo ne Yàlla lu baax rek lay def, kon ya nga ne ñooy yu baax rek lay def, kon ya nga ne woon yu bon la ku koy def. Looloo taxoon ma laaj kuy def yooye. Waaye nag soo amee déggin wi ma lay bëgg a jox, da nga mën a wax ne Yàlla lu baax rek lay def te muy dëgg. Mooy lu baax ak lu bon ci bopp mooy amut ci Yàlla. Ni nga ko xaajale woon teg feele teg feele boole leen ñuy lenn, wala amut, yooyu yëpp rek yu baax la, te lu ci Yàlla def noonu la. Li tax mooy yow sa li nga wax ne lu baax la, fi mu ne am na koo xam ne lu bon la koy jàppe ci moom ci côté, te yow itam sa ya nga jàppe yu bon, fi mu ne am na koo xam ne moom yu baax la koy jàppe ci côté. Waaw, maanaam fi mu ne tey bi Yàlla dogalee nga bëgg a ngénte noonu, am tudd xaw laa jafe lool, Yàlla dogal nga mujj ko am, da ngay sant. Suñ la laajee ne la ah suñ bi ñu tudd mi def da nga moom koy tubaarkàlla sant nañ ci Yàlla bu baax, Yàlla dogal na mujj nañ am xar mu baax ñi ba aw nag sax mujj nañ ko am, daal ci sant lool, daal di gis ne daal yow lu baax la Yàlla def, li gaa yi naan tout est bien, maanaam lépp baax na daal. Léegi nag nañ dem laaj nag wi ba xam lan moom li xew, moom ban intérêt la ci gis ak xar mi nga xam ne moo dee ak nag wi. Léegi boo laajee nag wi nga xam da cee dee ñàkk ci bakkanam, moom dina lu baax moo am. Xar mi nga xam ne moom it da nga koo rey, wax dëgg du wax ne lu baax moo am. Kon yow yi nga tànn ba ne moo baax, da ngaa xool ba muy sa intérêt rek nga ne mooy yu baax. Ya nga ne daa bon it da ngaa xool ba gisoo ci sa intérêt ne mbir yu bon la. Waaw, moo tax léeg-léeg rek nit am naqar nga di ko defal ne ko moom kay muñal rek, Yàlla moom lu baax rek def. Waaw, loolu lu mat a tey la. Dong bi kay bi mu yalwaanee potu ndaggu ceeb di bëgg a añ, daal di sant Yàlla gis ne am na potu ceeb noonu, waaye far mu tuuru daal di këpp. Buñ ko laajee lu xew fi ne du wax ne lu baax am, ndax yalwaane moo këpp nii, léegi gisatut ne lu baax am na. Waaye songale ñi nga xam ne ñoo ko war a for ak melentaan yóbbu ko ci seen pax yi daf ko dund, ñoom ku leen laajoon lana xew, sukkur rek ngay maanaam sant Yàlla rek lañ yëg ñoom. Ñoom boo laajoon moom dañ naan la xéwal gu màgg la suñu borom def fii. Waaw, kam yëpp ceeb moo fi tuuru boo xam ne moom lañ fas yéene roñ yóbbu ko suñu pax yi, ñoom daal di yëg ne xéwal dëgg am. Yow mi nga xam ne yow la sa yalwaan jooju tuur na, yow doo ci gis loolu yow. Waaw, kon maanaam lu baax ak lu bon ci boppam moo amul ci doomu aadama. Maanaam bul defee ne sa yi nga def yu baax yu baax la, yi nga def yu bon la yu bon la. Soo boolee lépp nag lu baax la, mooy lu Yàlla def rek lu baax la. Maanaam lu Yàlla def rek lu baax la, te Yàlla moo def lépp. Loolu moo tax léeg-léeg boo amee déggin wi mën ngaa wax ne lépp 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 baax na, waaye nag soo ko bëggee dégg ci nee ko nit ñi baaxuy déggee moom, loolu mooy tax ma ne la souvent wàcce nga genn wet goo xam ne faaw ñu laaj la ko ko jëf, comme nee nga Yàlla jëfu ko. Doo xam nga li ma jibloo leeral foofu. Moo tax ma ne xalaatu kooku wàcc ko.
Nga xam ne kon li am mooy fa kullu ma lépp loo xam ne rek xad faala jëf na ko aljalilu aji màgg ñi muy suñ borom subhanahu wa taala, fa zaaka loolu mutlaqan ak lu mu mën a doon rek xamal ne huwa loole aljamilu lu rafet la. Waaw, neen lu Yàlla def rek loolu jamil la, mooy lu baax la. Waaye gis nga mafhum bi bokkut ak lële. Waaw, mooy ci kaw bi nga boole lépp rek xam ne kenn defut dara, Yàlla jëf, te Yàlla lu mu jëf noonu la. Waaw, lépp lu Yàlla def rek nee na huwal jamil. Moo tax boo ko xamee da ngay gërëm Yàlla ci lépp, da ngay gërëm Yàlla ci lépp rek. Lu tax mu ne li anna kulla nicmatin minhu atat ala ibadihi fa tafdilun sabat, te wa kullu niqmatin arat abdan abad fa innaha adlu ilahina al ahad. Neen li anna kulla nicmatin ngir ndëkk gépp xéewal atat goo xam ne dikki na ala ibadihi ci jaamam, loolee minhu bàyyikoo na ci sun borom, te it fa tafdilun sabat ngëneel rek la gu mu defal jaam bi, du loo xam ne sax jaam baa ko defal lu ko jar, waaye gépp xéewal gu dikkal ab jaam rek mooy ci suñ borom subhanahu wa taala la bàyyikoo. Wa kullu niqmatin gépp ak fayantoo nag mooy niqma loo xam ne day mel ni mbugal la, xarat goo xam ne gaar na abdan ab jaam abadan ba faw it, nee na fa innaha naka loolee adlu ilahina maanuk suñ borom la, al ahad mi kenn, maanuk suñ borom la mi nga xam ne mooy kenn di leen. Loolu mooy gépp xéewal alquran wax na ko, ma asaabaka min musibatin yooyu muy wax, loolu jot ci xéewal fa min Allahi, ne la bu fekkee ab safaan la fa min nafsik, fa min nafsik maanaam mooy la tax loolu ñëw yaa ko jëf, yaa jëf lu tax suñu borom teg la loolu. Waaw, te nit tooñ diw nga dikk lijjanti ko mu fayu àqam, loolu lu baax la, ah loolu kenn du ko tudde lu bon, maanaam dañ ko delloo rek ay jëfam. Kon yow safaan boo gis sa jëf la joo xam ne suñu borom daf la koo delloo rek. Moo tax maanaam lépp luy nuru mbugal ci jaam bi itam nee na maandug Yàlla la, kooku moo jëfee noo xam ne loolu rek Yàlla ngir daa yàlloo loola, suñu borom ci maanoon tam mu bàyyi ko loola dal ci kawam. Waaye lépp jamil la, lépp la rafet la. Hal jazaa'ul ihsaan illa al ihsaan. Wa in yasuka bu la naqaree maa li nga xam ne xadaa daf koo àtti allahu Yàlla asamat mi jublu ci ay aajo, neen li nga xam ne suñu borom àtti na ko, bu fekkee daf laa neexut naqari la, am nga jafe-jafe. Ndax nee na falaa tazaalu doo dañ fi xaraamin ciw naqar wa nakat ak tiis, ndax doo ci mën dara. Lépp lu Yàlla àtti te neexul rek da nga sonn, te Yàlla àtti te neexul la ñàkk xam-xam la rek, waaye boo xamee rek da ngay daal di mujj gërëm Yàlla. Moo tax ma ne war ba boo yeewoon war ba na nga gërëm rek bi maa ci lépp loo xam ne qaddarahu dogal na ko aljalilu aji màgg ji. Dégg nga, li kay turixa nafsa yaa nabilu, li kay turixa ngeen nga noppal a nafsa bakkan bi yaa nabilu aji xel ji. Moo tax ma ne boo bëggee noppal sa bopp baye boo lu Yàlla def mu neex la, foofu boo fi duggee rek daal di noppalu nii. Ndax fa kulluma lépp loo xam ne rek araadahu namm na ko moom suñ borom, fa waaqi'un aji tàbbi lay doon, mooy dara mënu koo tee am, dara dara mënta tee am lu Yàlla namm. Lu tax is ngir laalahu dee di ko ñeel mu daafi'un jenn aji puusanteel wa munazihun ak jenn aji xëcconteel ci mbir. Ndax Yàlla da amul benn pouvoir bu am doole bu mën a taxaw ci kanamam di ñoddanteeg moom ci mbir ak di puusanteeg moom ci mbir. Day koo xam ne daa am kàttan ci kaw lépp, wa huwa alqaahiru fawqa ibaadihi, daa not lépp ba lépp lu mu bëgg mu am, nee na amul lenn lenn lu ko tee am. Razaqnaa Yàlla na wërsëgal ñu arida ngërëm, mooy Yàlla nañu Yàlla wërsëgal ñuy gërëmlu bi maa ci lépp loo xam ne qadaahu àtte na ko, wa saaya ak ñuy jëfitam fi jamihima ci mboolem loo xam ne yardaahu dana ko gërëmlu. Mooy Yàlla nañu Yàlla baaxe ba lu mu jëf mu neex ñu, baax ñu itam ba jamono bu nekk ñuy dox ci li mu gërëmlu. Ñetti boobu foofu la yem incha allah.